Jàngeen jëf. Yéenekaay yépp dikkaat ci fitna ak li nu faat anam yu ñaaw ay ndaw ci diwaanub Casamance, ca dëkk bi di Bofa. Réew Mi Quotidien ci site bi di rewmi.com di ci fësal ni lim bi toll na ci 13 ndaw. Am na ci tamit juróom-ñaari doomu aadama yu ci jëlee ay gaañu-gaañu. Suñu naataangay di ko méngale ak ni yëf yi xewee gannaaw ay fan rek bi njiitu réew mi Macky Sall yëkkati ay kàddu mel ni kuy tàllalaat loxo ñii di way fipp yu MFDC yi ngir wutum jàmm ci diwaanub Casamance. Jàmm ji nga xamante ne du ci am ku ciy jëlee ndam, waaye it kenn du ca ñàkk. Li am ba am, suñu naataango yu groupe Promo Consulting yi di xamle ni nguur gi taxaw na tembe ngir fexe ba teg loxo ñuy def jëfu ñaawteef yooyee. Jëf ju ñaaw ji, Libération di ci jàngat ni ab mbir la bi nga xamante ne daanaka yàgg nañ koo togg, ab gëstu bu yaa lañ ci def. Yéenekaay bi di xam ne ni tamit ba mbir mi xewee, ñëpp ñi nga xamante ne dañu doon jéem a daw te mujj gi ñu am ay gaañu gaañuy tar, way fipp yi dañu leen a teg loxo, ñu daal di leen faat ci anam yu doy waar, ñenn ñi sax ak ay jaasi. Suñu naataango yi di ci fësal tur ñi nga xamante ne ñoom lañ ca faat, bokk na ci Abdou Cissé, Seydou Touré, Ibrahima Diallo, Ousmane Baldé, Daouda Diallo, Ismaïla Sadio ak ñeneen ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñi ñàkk seen bakkan na bëri lool ba Sud Quotidien duppee ko ab horreur ca diwaanub Sikicoor. Waaye ba yëf yi amee, sama naataango yi di xam ne ni kuréelu woy fipp yi di MFDC daf ko daal di mettitlu ba noppi di ci raxas loxoom. Njiitu réew mi jël cee dogal ni kon 2 fanu tiis la ñuy amal ci diwaanub Sénégal. Waaye tamit ñi di woy politique yi, ñoom ñëpp daanaka kàddu gi benn la ci Sud Quotidien, ñu di ko nakarlu ba fu nakarlu yam. Fi soxor yam ak ñàkk nite weesu na fa. Enquête yéenekaay noonee la tollalee li xew ci diwaanu Bofa ci samedi gi. Yéenekaay bi di xam ne ni baaraamu tuuma bi ñu yëkkati ci mbir mi dañu ko jëmale ci combattant yu César Atoute Badiate. Direct Info ci faatub 13 ndaw yooyee dikkaat na ci bilan ba ak njiitu réew mi Macky Sall bi nga xamante ne noppi na ngir amal ci ab enquête, waaye tamit daa di rek ndigg ñi nga xamante ne ñoo jëf defu ñaawteef yooyee. Moom Macky Sall sax ci yéenekaay bi jël na ci ab dogal 2 fan yi nga xamante ne réew mi yëpp ci ab tiis la ñuy nekk. Le Témoin yéenekaay dikk ak ñun ci li waral massacre bi, fësal na ko ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi sax yokk ci ni 14 ndaw la ñoom la ñu daal di faat, ak tamit l'armée bi ci taxaw temb dugg ca bërëb ba ngir fexe ba teg loxo ñi def mbir mi. Waaye tamit dikk na ci kàddu yi nga xamante ne way politique yi yëkkati nañ ko di ko ñaawlu. Waaye tamit Seydi Ababacar Ndiaye mi nekkoon secrétaire général bu SAES, ni mu ko jàngatee ak li muy mettitlu. Njiital Super Étoile bi di Youssou Ndour mi nga xamante ne yëf yi xew na ba noppi, waaye teewul amal na ab concert am ci diwaanub CICES. Suñu naataango yi Le Témoin di xam ne ni tamit nguur gi jébbal na famille ñi nga xamante ne ñoo ci loru ku ci nekk 1 million. Te it di wëyal bëgg-bëggam ngir wutum jàmm ci diwaanub Casamance. Wutum jàmm googe ak njiitu réew mi Macky Sall nim ci namm taxawee, Le Quotidien yéene kaay di ko méngale ak li xew barki Dembo Njaay ca diwaanub Bofa. Suñu naataango yi di ci fàttali ni ci discours am à la nation, Macky Sall talaloon na loxo way fipp yu MFDC yi ngir wëyal waxtaan wi, jàmm daa di sax ca diwaan ba. Waaye dafa mel ni rek MFDC defuñu ludul delloo ko ab tontu bu ànd ak deret bi wala ngaan. Walf Quotidien moom sekk na waxtaan ak kenn ci ñi nga xamante ne ñoo ca mucc, mu ñuy nettali mbir yi métti naka la tëddee. Waa ji di xam ne ni ba leen woy fépp yi jàppee, dañu leen a tëddal, tàmbalee yëkkati ay sox di ko jëmale ci ñoom. Ñenn ñi amoon sañ-sañ ba daa di jóg tàmbalee daw. Sunu naataango yu groupe Walfadjri dellu taxaw am seetlu nu jàpp ni nguur gi jamono ji tembe dafa mel ni xamuñu fu ñuy teg seen tànk ci wutum jàmm ji. Ci ab bilan bi mu fësal, Vox Populi di xam ne ni ci 13 doomu aadama yu ñu ca faat, 10 yëpp daanaka ci région bu Kolda la ñu fekk baax. Yéene kaa bi di xam ne ni kon ñett ñi ca mucc te jëlee ci ay gaañu gaañu daal dinañ leen a rawale ci diwaanub Ndakaaru ngir faju laata ñuy fekki seeni bokk. Abdou Diouf fekki Serigne Mbaye Sy Mansour ca Tiwaawoon. Njiitu réew ma woon sekk fa waxtaan wu yaa ak sëriñ bi. Ci ay kàdduwam ci Le Témoin yéene kaay, xalif bi di xamal président ba woon ni kon ab homme d'état dëgg la bi ànd ak kilifteef bi nga xamante ne ñëpp a ka jox cër. Kii fi Abdoulaye Wade wutu ci bopp nguur gi nag, ci ab tontuwam mel ni ab ndénkaane la ci def, ndax njiitu réew ma woon ci kanamu xalif ba nee na ko: "Dénk naa la Macky Sall." Ñi Aliou Cissé war a dénk flanc droit bu équipe nationale bu Sénégal, yéenekaay bi di Record njort ni boo moyul Lamine Gassama lay doon ak Moussa Wagué ngir jëm ca Coupe du monde 2018 bi. Suñu naataango yi jàpp ni ñaari latéral yooyee jamono ji tembe lu ñu wane boobu ak léegi dafa mel ni ñoom ñoo nekk ci position dem Coupe du monde bi. Ki war a dem Coupe du monde te di wane boppam ca championnat bu mu nekk mooy Kalidou Koulibaly. Yéenekaay bi di Stade di xam ne ni ci défenseur sénégalais yépp yiy jongante ci biti réew, suwaru Naples bi mooy ku ci ëpp but. Ci beneen fànn, suñu naataango yi sekk waxtaan ak Khadim Ndiaye mi nga xamante ne mooy gardien de but équipe nationale ak bu Horoya AC. Moom Khadim Ndiaye di jàpp ni musuta am naa table ci li nga xamante ne mooy mëninam. Ngir tontu yenn ci ay critique nag yi nga xamante ne dañu koy teg ci ndoddam, Khadim Ndiaye jàpp ni moom daal musuta ñàkk concentration ci match ci Coupe du monde bi. Nag Khadim Ndiaye mel ni ku ñeme lool ay adversaire am, ndaxte dafa jàpp ni Sénégal amul lenn li nga xamante ne war na ci amee tiitange ci adversaire am yi, ku ci mel ni Pologne wala sax Colombie.